Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan fii ci Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy ay actualité ak li nga xamante ni mooy li ngeen di soxla yéen ñëpp, muy mbirum ñaan ak mbirum seet, parce que ñii nga xamante ni ñoom la ñuy seet si di ay kilifa, kuñ ci dem dekk la suñu micro rek, c'est parce que ndaanaan nga ci wàll yi nga xamante ni moom nga féetee. Alors tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Cissé mu Serigne Babacar, borom vidange. Moom nag dafa changé li nga xamante ni moom mooy lug bi. Xam naa du neex xàmmee ndax njañ yi da koo dagg, waaye lu ci mënti am rek mooy tey dinañ def waxtaan bu am solo. Mais bala ñoo sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo génn, ñu soog di tàmbale waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munawir ya fattaawu nawirul xalbi bi nuuri mahrifatika waftax li abwaaba hikmatika wa antur alay qasaid rahmatika innaka ala kulli shay'in Qadir. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci sunu télé, ci sunu soppe taalibeb Serigne Saliou, fu waaye mën a toll, koo mën a doon taalibeb Serigne Babacar Sy, mu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu nag ci weeru màgg wii di weeru ku nu bind moo tax muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ni weni dégéen déwén. Mboolem kuy siifur nag site bi, Yàlla na ci Yàlla doxee faj sa mbooleme aajo ci darajey Serigne Babacar Sy.
Amin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cissé, match Sénégal yi nga xamante ni moom la ñu gis ni def nañ ko muy match préparatif coupe du monde. Ñaari benn bi gagné nañ ko mais difficilement. Beneen bi tey lañ ko doon jouer contre Iran, ñu match nul. Lan mooy problème bi?
Yooyu sax baaxuma di ci wax, ndax suma kilifa daf ma tere lu mel ni ay mbirum fox ak yooya, daf ma ciy tere. Waaye gis nga, sama sëriñ daan na wax ne lépp loo ragal gàcce baa nga cay dugg, seet ko. Ku ñeme gàcce nag, looy dugg bu la neexee bul ko seet, xëyal rek dugg, lu la ca fekk nag yow la. Nit nag boo ragalee gàcce, looy dugg seet ko. Sénégal nag dañuy réew moo xam ne dañoo yomba naagu. Am nañu coupe rek lañ daan waaj plan de mystique, dañ ci war di waaj xool seen programme mystique, rawatina ministère bu bees bii nag nga xam ne moom la ñu dénk football bi, Yankhoba Diattara. Moom kuy waaj, moom moo war a gën a waaj, ndax fi ko Makhtar Ba joxe yëfi coupe la fi bàyyi, mu war a dem coupe du monde. Coupe du monde nag, boo ko bëggee waaj ci ñaari plan, da nga ko waaj équipe bu baax, waaye da nga ko waaj waajunu africain. Africain nag, ku ne waajam xam ne ne ginnaaw bu fa physique ba nekk mystiquement, ndax ñiy saboté day bari, te fi mu toll moom na xam ne kenn ëppul ko adversaire, ndax gars yi dafa bëri ñuy saboté. Kon nag équipe nationale bi, pour niveau ba nu nekkoon ci coupe d'Afrique bi, pour nu amaat ko, nanu yokkaat seeni ñaan, ndax fi yëfi nekk ni fi ma ko gis daal baaxul. Fi ma ko gis baaxul. Yankhoba Diattara mi président dénk yëf yi, na jóg ci équipe bi, wut ci ay ñaan, renforcer ay ñaan bu baax a baax a baax baax, renforcer waat boppam moom ci boppam ay ñaan, renforcer ko équipe bi, li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Waaye nii ma gisee équipe bi, buñ ko baxee équipe bi nii, yëf yi mën naa bañ a sori.
Lu ciy pexe, sëriñ bi?
Def ci ay ñaan kot.
Yaa ko wax sànq, xool nga ko. Lan nga gis ci coupe du monde bi? Dinañ sori wala duñ sori? Ndax gone yi kat coupe la ñuy wax.
Coupe bi, buñ ko bëggee dem fu sori, ñu ne sori nañu. Lii ma gis ci équipe bi, danañ ko dindi. Danañu ko dindi, ndax plan de mystique jekkunu, te mystique ak football ñoo ànd, ndax football yëfu jinne la. Faaw ñu boole ci ñaan ak ci sarax ci tegtal. Loolu nag ci ñu koy adressé président Macky Sall, Yankhoba Diattara, ñoo fi ne, ñoo fi nekkal sénégalais yi. Kon nanu jóg ci équipe bi, wut ci ay ñaan, wala du ñu dem fenn.
Dañoo gis ni am na gone yoo xam ne demoon nañ coupe d'Afrique. Am na suñu amul club. Am na si ñoo xamante ne dañoo blessé, ñëwuñ, ñu indi gone yu yees. Ndax loolu aussi duñu jural ay problème?
Problème bu metti ci plan da xam nga football man xaw ma ci dara. Waaye ci plan wu mystique bi nga xam ne man maa ngi koy xool di ko janeer, li ma gis nii, buñ ci joxul équipe bi du dem fenn.
Ndax match bi ba ma la ci waxee, danga ni ma teeyal de, tey ci.
Tey ci bu baax. Man lu ma la wax de, boo doxee tuuti rek gis ko. Man du ma waxee bakkan, ndax Yàlla miy teral jaam teral na ma. Kon du ma fi nekk di wax loo xam ne ëllëg ay daan lay wàcc ci sama kaw. Dama lay wax li nga xam ne maag sénégalais yi ko bokk. Ndax sénégalais yi bu ñu amee ndam maa am ndam, bu ñu amee gàcce maa ko am. Ndax sénégalais laa, du ma nigérien, du ma portugais, sénégalais laa.
Kon nanu sunu équipe bi nañ ci jóg def ci ay ñaan ak ci tegtal liñ bëgg Yàlla defal leen ko.
Sëñ bi, mos ngaa ñaanal waa équipe nationale du Sénégal?
Serigne Cissé, man saa su ma ci dugalee loxo. Ren jii tabaarkàlla ku ne gis na Sénégal ni mu mel ak ñëpp départ bi ñuy départ ñu naan duñ dem, ma ne leen match par match ba Yàlla indi leen ko.
Dama ko foree ci wéy béy ni da nga cee jàpp bu baax a baax.
Waaw.
Def ci lu ne.
Lu ne lañ ci daj, lu ne lañ ci daj. Moo tax coupe bi ku ko adressé benn nit xamoo li xew. Coupe bi du coupe benn nit, coupe bi Serigne Cissé li mu ci daj, ku xamoon ñi man dëkkoon ak li ma daj ci équipe nationale bi pour coupe bi ñëw, kenn xamul nu mu toll. Dem naa ba mu jigee talatuma njaboot, talatuma doom, talatuma taalibe, talatuma kenn, ndax coupe bi bëgg la bëgg mu ñëw Sénégal. Bu ñu soxlawaatee lenn ci coupe du monde bi, taxawaay ba nu taxawoon ci coupe d'Afrique ba dañ ko taxawaat ci coupe du monde bi wala du ñu dem fenn.
Yaakaar naa ne ki nga xamante ni moom mooy ministre bu bees bi di Yankhoba Diattara, dégg nga kàddu yi nga xamante ni Serigne Cissé mu Serigne Babacar borom vidange yëkkati na ko ci sa équipe nationale bii nga xamante ni daa war a dem fii ak ay weer fële ca Qatar pour football li nga xam ne mooy coupe du monde bi. Lim la wax nag leer na, il faut que ngeen jug ci li nga xam ne mooy wàllu mystique, te boo dee wax wàllu mystique ci réew mi bëgg ko cee génne, yaakaar naa du sotti. Numéro am dina jàll foofu ci suuf au bas de l'écran, ndax ñun dara ñoruñu lu dul ndamu Sénégal. Waaye sëriñ bi, leneen it war nañ cee waxtaan. Muy ñi nga xamante ni dañoo am ay soxla, ay aajo yoo xamante ni day nekk ay aajo yu daar daar daar, jaaxle ba xalaatuñ ci kenn. Serigne Cissé, lan nga mën ci ñoom?
Waa, xam nga ci ban soxla? Gis nga nit ñi, kenn ku ne dafa am soxla. Kii mën na am problème mu jëkkër. Fu ne mu teg fa tànkam, sëriñ bu ne mu toog fa, bëgg jëkkër, mantu am jëkkër. Wala saw fa yuxtiika rabbuka fa tardaa. Am na lim bu nu koy bind, ku ko sangoo sëyi. Am na lim bu nu koy bind, boo ko fuddanoo balaa fuddan saa ràpp nga sëyi. Góor gi nga xam ne bëgg na jabar it, bu ko sangoo wala mu def ko ci fuddan, fuddanoo ko balaa fuddan saa ràpp mu am jabar. Te jabar ja ko neex nag lay am.
Incha Allah. Sëñ bi, boobu moom xanaa da nga ma ciy joxaale rek.
Si lu wér, boo koy bëgg ñu la koy jox. Damay faral di wax ne wàllu mbirum jëkkër, ku ci parewul bul ma ci woo. Wàllu
Nit ñu bari dañuy dem ci sëriñ yi di seet, waaye ay wax yu cadre général rek lan lay wax, maanaam dañ lay junj rek naan la comme li ñuy wax sa morom rek lan lay wax.
Déedéet, gis nga nit da nga war a xam li koy yàqal ak li koy jëriñ, ndax àdduna ñaar yi la. Li sa rawxaan bi nangu ak li mu bañ. Seet feeg nit ki mënu dem ba gis ne lii mooy sa sarax, koko mënagul seet. Nit ki fee xamul ne li yaramam bi liggéey ak ngelaw, ku ko mantu xàmme xamul ak seet. Nit da ngay xàmme lii liggéey, xàmme lii ngelaw, xàmme nit ki raw xaanam lan la nangu, xam nit ki maa yu la wala trois bi yu la wala naar yu la wala xawaa yu la. Yooyu yëpp da nga ko war a xàmme. Bëgg a doon sëriñ nag te yii xàmme wala ko, mënoo doonub sëriñ. Sëriñ bi feeg mantu def li ñuy wax analyse, mën a xool nit ki, xam lii ban façon nit la, ban façon biddiw la, mënagul seet, mënagul ta doon sëriñ. Sëriñ bi da ngay xàmme jëmmi doomu aadama. Nit na la kar téléphone nga xam nit ki ban façon doomu aadama la ak lan moo war a doxal ay mbiram. Sunguf la wala mbind la wala turu Yàlla lañ ko war a sikaral pour mbiram dox. Loolu nag seet moo koy wan jëmmi nit ki, nga xam biddiwam nan la taxawee. Kooko day taxawee taxawu ram la dana ko indi. Waaye yooyu yëpp boo ko bëggee am nag, da ngay xam li ñuy wax xam-xam boo xam ne xam-xamu biddiw lay doon, nga xam nit ki fu biddiwam sëggee, fu mu leeree, nga mën ko xam.
Nit bi ci téléphone da nga ciy seet.
Seet seet bu wér.
La ilaha illallah.
Man xëyuma toog. Serigne Cissé kilifa la doon liggéeyal à travers fu nit toll ci àdduna di woote. Lu ma soxla ci yow du sa tur, ñaata at nga am, date de licence, ma wax la sa léppi àdduna. Bu dee mos nañ la liggéey dinaa la ko wax, bu dee mos nañ la sëf dinaa la ko wax, bu dee sa avenir ci kanam leer na wala lëndëm na dinaa la ko wax. Loola nag dañu ko jàng, ndax man Serigne Mansour borom daara ji moo ne ma woon doom, ma ne la bayka, mu ne ma dana nu toll jamono joo xam ne réew mi ku jaaxle woo la.
Ndeysaan.
Serigne Mansour borom daara ji, borom sañse, bàyyu Serigne Maam Malick Sy, bàyyu Serigne Habib, bàyyu Serigne Cheikh, kookoo def Serigne Cissé nii mu mel. Kon man du ma waxee bakkan, lu ma wax nit ki dëgg la. Man ñi may dee, buñ ma dee bu ma la ko waxee dëgg la, ndax du ma waxee bakkan. Ndax nit boo demee ba am fu sa jàmm Yàlla toll, am na loo xam ne di nga ko jombale sa bopp. Bu ma la seetalee ba wax lay sarax, defal say sarax. Damay wax ne nag mën a seetlu, mën a saraxee ko gën. Sëriñ boo dégg mu seetal la tuddoo génn sarax, amul njëriñ sang bi.
Sarax daal mooy mbir yi.
Mooy mbir yi, mooy doxal mbir yi. Sarax mooy fekk fanu gan faroon a gàtt mu yokk ko. Sarax mooy fekk ngay sangatu 100 ans Sarax ñëw ubbi mbir ya.
Dëgg la.
Loola nag da ngay xam sarax ba lan la, waaye honnête la sëriñ si amul honnête. Nga war a génne mbiskit, ñu ne la mbiskit nga war a génne, nga war a génne sondel, ñu ne la sondel. Il faut ñu jéem la théorie ne la da nga war a rey, te rey du ñëpp ko war a def. Lii mooy mbir mi, sang bi.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo. Waaye sa reen yi ak li nga xamante ni mooy góor ñi nga xamante ni dañoo am problème ci seen néegu sëy, ak ñi nga xamante ni it tukki da leen a jafe lool, ñuy topp ci ay kayit di daw, ñett yooyu laa bëgg nga tënkal ñu ko, ñu bàyyi la nga dem Tiwaawan ba dilli si ñu seet indi beneen jotaay.
Li nga wax da di lu wér, maanaam ñi nga xam ne dañoo am problème mu njurum doom, reen yi baax na ci ñoom. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu sëy, maanaam muy néewum kartan, reen yi baax na ci ñoom. Reen yi boo koy jëfandikoo, 11 jàngoro lay raxasee ci sa jëmm. 12 jàngoro lay raxas ci sa jëmm. Rab bu la jàppoon dana la ba, seytaane bu la toppoon bala, liggéey bu newoon ci yow du koy dindi. Loolu yëpp da koy def ci yow. Bu fekkee ne ay kayit nag ngay wut, fu ne nga dox fa demoo amula ko, nañ la xoolal ba pare. Buñ la xoolalee, gisal la say sarax, buñ la koy joxoñ, incha Allah di nga am kayit ndem soob na Yàlla. Loolu man maa ko wax, man Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. Waaw.
Macha Allah. Wàllum tukki bi doon na loo xamante ni am na si ñoo xamante dañuy naan jox nañ la àpp bi pour nga tukki. Ndax yow loolu da nga koy def?
Non, man ñaan du ma ci joxe àpp. Ñaan du ma ci joxe délai. Li ma wétte wóor daal mooy ne soxla nga ma ci ñaan, ne soxla bii laa yaakaar ci yow, bëgg naa mu faju. Dinaa jaayanteeg borom bi ba Yàlla fajal la ko. Waaye délai du ma ko ci joxe, ndax mooma sama bakkan bi. Du ma joxe délai. Kon yow ci sa bopp, yow mi bëgg aju ji faju saa su ne, Sëriñ Cissé ne yow mi bëgg am passeport ca réew ma nga nekk, moo xam Amérique la, moo xam fii nga nekk, yor sa passeport bëgg a dem, buñ ci jotee nga tukki. Bu dee ca réew ma nga nekk nga ko bëgg nationalité ba, bu ñu déggantee ca waxtaan wa nuy waxtaan, ñu seet say mbir, la nga bëgg ca réew ma Yàlla defal la ko, incha Allah.
Li tax ma laaj la ko, dafa am ko woo ni ma ci 3 semaine nga jëflanteeg moom ci wàllum tukki, dem ak dikk. Loolu mosuma la ko wax. Dama laa yàgg a topp. Waaye moo tax ma laaj la ci app bi ñaata lay toll, ndax dama cee jot confirmation que ni kooku yaa ko dimbali mu tukki.
Waa, xam nga ndimbalum Yàlla, Yàlla dimbale nuñ ca, defal nañu ca ndam. Kon bu ma ci bëggee joxe waat dat wala ma bàkku ci Yàlla, mën na maa rékki. Ba bu ma nit joxee alalam soxla waat ma ci kii dootul am. Moo tax daal yow boo yëgee wax sax moo gën ñun ñuy bàkku naan diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam. Kon buñ defee noonu rek, Yàlla mi sagalub jàmm mën na noo sagal. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp, Yàlla na Yàlla ubbi buntu xéewal yi, tëjal na buntu ñàkk yi, suturaal nu, guddal fan yi ci darajey Serigne Babacar Sy. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cissé. Sëñ Cissé la ñu dalaloon tey, di soppeeb Serigne Babacar Sy, macha Allah. Dañ koo fekk ci yoon muy dem Tiwaawan, ma forcé ko ni ko toogal ñu wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi ak ñi nekk ci bitim réew. Ñu def waxtaan bu am solo, di ko jaajëfal, di ko remercier ci disponibilité. Mais maa ngi leen di promettre que ni buñ jugee Tiwaawan rek, incha Allahu rabbi, den def ay yeneen jotaay yu gën a yaatu, yu gën a am solo. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.